Hello guys, ya Haiti Mulanda Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ñaari fecckat yi, dem leen arrangé leen ñu delluwaat seen place ba, ñu ngi koy bëgg a jël de. En tout cas de, seen absence moom feeñul dara. Seen absence, bu ngeen bëggee dégg-dégg, dem leen wuti ku leen yóbbu gaaw. Xale yu góor yaa ngay toj chaîne ba. Samba Ndox, Arma Ndiaye, Amady Badiane, Njàppazo. Awaa yow, xale yi ndeke nii ngeen mu ne fecc. Yéen nag da ngeen ñoo nëbboon seen bopp de. Ah waa ñaar ñi nëbboon nañ leen nag ba ak keneen ka, Xaali Mbay, Xaali Mbay, Xaali Mbay pakkar ñi fa boy jooy. Xaali nag dafa bëgg a waali. Xaali Mbay non, dafa bëgg a waali, dafa fecc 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 rek laxasu waali, ndeysaan jooy. Gis nga, am na ñoo xamante ne poste bi ñu yor dañ koy gëm gëm goo xamante ne sax buñ la xoolee rek dañuy jooy ndeysaan, ndax li ngeen leen defal. Xam nga ñaari fecckat yu jigéen yi amaguñu expérience su àddina laa foog, dama yaakaar ay xale lañu. Gis nga li ngeen yor, seen téeméeri morom ndeysaan ñi ngi toog bëgg koo yor, mënuñu koo yor. Xam nga visa dafa jafe fii ci suñum réew, waaye yéen visa bi da leen a yomb, xëy na looloo tax xamu leen valeur bi. Téye leen seen poste yi ba mu dëgër. Am na nit ñoo xam ne ñi ngi leen di reetaan, di leen siiñ, dégg nga, bu ñu sañoon tey ngeen ñu dàq leen, ñoom jël leen. Moo waral nit boo yoree sa place, bul naagu, bul fuuy, bul beew. Li nga yor def ci fullaak fayda ak personnalité ak jom. Lu la ci personnalité ak fullaak ngor mayul leneen lu la ko may dëkk nga perteen. Boo fuuyee rek da ngay naagu, te boo naagoo da ngay daagu, boo daagoo ñu romb la. En tout cas chaîne ba, Xaali Mbay, Samba Ndox, Amady Badiane, Badiane Sakura Waale ak keneen ka, jëkkëru dabaay bi, Arma Ndiaye, Njàppaso. Noo xale yi li ñu fecc foofu amatul. Dañoo fecc, public bi kontaan bég. Nee nañu ñi mën a kot nag dañoo yorun mbaam, ñi mën a kot amuñu mbaam. Xoola xale yi ni ñuy duggee ci gaal yi di dem Europe, ndax rien que pour dem Europe. Te loolu yëpp curiosité sax xam naa moo leen ci yebbe, waaye du liggéey. Ndax yow dem Europe goo xam ne yow amooy papier, boo demee looy def ca mbedd ya ngay fanaan. Waaye bëgg nañoo dem Europe ndax turu maa nga Europe rek neex na leen ñoom. Mais en tout cas ñaari fecckat yi, xaw ma dañ leen a mise en pied, xaw ma, waaye seen absent ca kaw chaîne ba feeñul de, feeñul de. Xale yi liñ def ci kaw chaîne bi, njàppa nag lëmbal fa lëmbal yoo xam ne man ñi xaw ma woon ne sax mën nañu lii. Yàlla nag yenn saa yi mu def loo xamante ne nii da ngay yaakaar day yàq, waaye day defar de. Ñii seen capacité ak seen capable mi ngi doog a feeñ, ndax fecc yu neex yi nga xamante ne moom la ñu fecc, kenn xamuñ ko woon ci àddina. Léegi nag gannaaw yéen da ngeen a absenté, ñu mise à pied leen noonu. Xaw ma dañ leen a mise à pied, xaw ma dañ leen a daax. Man moom bu ma noon a fecc sax ñëw ñu jël ma, waaye comme man mënumaa fecc, ah yàlla baax na, yal nañ leen jëlaat rek ngeen ñëw. Waaye en tout cas seen absence feeñul de. Lii gàcce la de, gàcce national a ngi nii. Da ngeen a waroon a absenté, absenté ga feeñ ci kaw chaîne bi, ñu naan ana ñuy lëmbal. Mais affaire yi dafa gën a neex. Yéen da ngeen a absenté, affaire yi gën a neex. Bu kenn ne nag damaa saytaane fi Mister Rambaaj Sénégal, bu ngeen analyser waxu ni du ngeen déglu fa muy waxee. Dégloo leen ma xel, bu leen ma dégloo xool, dégg nga. Waxuma xale yi bu ñu ñëwaat fecc de, mais dama ne seen absent ñoom feeñul, ndax nag ñii dañoo am kii spontané ci fecc. Ñii góor ñii ma gis nii, góor ñii ma gis nii de, bu ñu changé wul, soppeeku wuñu seen doxalin ni ñuy feccee nii de, gëm naa ne di ngeen jaare noonu yéen ñaar ñooñu ngeen toog de. Ndax fi mu nekk nii kaw chaîne ba daa gën a neex nag, dafa gën a neex xumbuta dagan. Public ba di yëngatu, di yuuxu, waali kontaan ndeysaan. Mariasine nag mënta dàq nit ni nga koy gisee nii. Affaire bi metti na ko li Ndey Njaay ak Awa ñëwul nii, metti na ko nag, waaye aka baax, aka rafet xol. Affaire bi metti na ko, waaye foog mu bos xolam, xam nga, daal di leen mise en pied pour ngeen xam seen bopp, xam ne li ngeen yor or la ak jamaa, wurus ak ngalam. Boo ko sànnee rek borom day ji liggéeyee ñëw rek jël ko. Man nee naa bu ma mënoon a fecc ngeen xam, billaay bu ma doonoon ab fecckat ca chaîne ba laay ñëw rek sol sama yére rek daal di ñëw forcé rek baaraas rek daal di ñëw dugg fecc. Waaye yàlla baax na ba man fi ma nekk nii mënumaa fecc, waaye bés bu ma mënoon a fecc ba ñëw nekk Mariasine dama bëgg nga jël ma. Am na ñoo xam ne ñu ngi rêvé liggéey ak Wally, taxaw ci kaw chaîne am fecc. Yéen yàlla def ñu jël leen ak lu ngeen munti jote rek, mënoon ngeen ko régler à l'amiable. Yéen a bokk seen kii.
Yooyu nag benn brefin bu ndaw rek bu ma ci doon wax, ndax loolu sax passé na. Xam naa ñu bëri dinañ ne waaye lii doy na, waaye passé na, mais lii fecc mu neex mi ñiy fecc moo tax rek ma daal di ko ci buruxal nii rek, daal di ko siy waxaale. En tout cas daal seen absence moom, wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen bëggee dégg-dégg, ah, xale góor yi li ñu fecc neex na de. Sàmba ndox jóge fale, Xaali Mbay ñëw, Amady Badiane, Badiane Sakura Waale, nee naa la kale chéri Dabaay ñëw, ex chéri Dabaay ñëw, Arma Ndiaye. Waaye nee naa la njàpp soo kenn du njàpp soo ci kaw chaîne. Ah, bu ngeen deful ndànk kenn du leen jëlaat de. Xaa ngeen am ñaanu waajur dëgg. Yàlla baax na, mag ñaa ngi ciy dox nag ci suuf. Man sax woo naa maam Yàlla ne ko waa maam Yàlla, ñaari xale yi dañuy ñëwaat wala? Ba ma téléphoné maam Yàlla noonu, ba ma ko woowee téléphone nii nekk ñaari xale yi bànna yaay yi dañuy ñëwaat wala, mu ne ma waali mënu leen. Ah, bu ngeen deful ndànk kenn du leen jëlaat de. Xaa ngeen am ñaanu waajur dëgg. Yàlla baax na, mag ñaa ngi ciy dox nag ci suuf. Man sax woo naa maam Yàlla ne ko waa maam Yàlla, ñaari xale yi dañuy ñëwaat wala? Ba ma téléphoné maam Yàlla noonu, ba ma ko woowee téléphone nii nekk ñaari xale yi bànna yaay yi dañuy ñëwaat wala, mu ne ma waali mënu leen dàq, waali xol bee rafet, xol bee rafet, mënu leen bàyyi. Ni ñu ñëwul nii sax metti na ko, mais fokk mu def loolu pour yar leen. Ma ne ko ah, Yàlla baax na. Dama doon wut place noonu, waaye place ba mënta nekk. Mu ne ma ñaari xale yi dinañ ñëwaat de, waali dina leen jëlaat, ndax waali daa bëgg kuy tëral ndeyam, te comme ñoom ci waali la ñu yaakaar. Ah, mu daal leen jëlaat rek, ñu daal di delluwaat rek feccaat rek. Waaye bu ngeen demaatee na ngeen ànd ak yar, ànd ak respect réciproque. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci Mbooja Mbaay. Mbooja Mbaay génn na di dànkaafu Faat Lawbe. Ah, maire bu leen xuloo. Waa jéeg ji nag bu ñu xuloowee xale yi kan moo leen di arrangé nag? Yéen kay xale yi war a xuloo sax ngeen di leen arrangé. Yéen ñaar bu ngeen xuloowee kan moo leen di arrangé? Da ngeen a bokk capacité nag, capacité yi cuuraay ak fer yéen a ko bokk. Man daal xaw ma lu tax ñaari koy daal mënuñoo bokk mbalka. Waaye yow nga ne yàq kii yéen a bokk li ngeen di def rek, ñaari kuy ngeen nag, ñaari kuy duñu bokk mbalka de. Ah waay Mbooja, Mbooja boo jekkoo da ngay baale Faat Lawbe, xam naa da doon kii noonu rek. Fa maman Fatou amul problème de pourtant, te yow mii amoo problème. En tout cas Mbooja Mbaay génn na ne Faat Lawbe nakay yàbbi. Ah kon da laa sex waa kon nag na la yàbbi. Waaw, na la yàbbi. Yéen ñaan ñëpp ay jàmbaaru jigéen na ngeen, ay gaynde ngeen. Bàyyi leen histoire bi, histoire baaxul. Yéen a bokk li ngeen di def, yéen a bokki fer, bokki sëri nocci, bokki ay kii as sak yooyu. Ah man daal man maa joomi lu tax ñaari kuy daal mënuñoo bokk mbalka daal. Lii moom jaaxal na ma ci réew mi de. Ah Mbooja Mbaay nee na Faat Lawbe na nga ŋaang ma wadd, nee na foo dem turam ngay wax. Pourtant mama Fatou amul problème, te ku mën a woy la, ku baax, ku mën a liggéey, jàmbaaru jigéen, gaynde. Te yow it ku baax nga, wax dëgg fa Yàlla, yéen ñëpp ku baax ngeen nag. Njuumte mënta am, waaye bu njuumte amee rek da ngeen di dellu siwaat rek, ngeen daal di koy waxtaane. Àddina amul solo, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Wax dëgg fa Yàlla, yéen a bokk seen lépp. Ah kon da ngeen di jéem a waxtaan rek, bu ko defee rek ngeen daal di juboo, ndax nee naa la àddina amul solo, te Sénégal ñëpp ñoo ko bokk, te jàmm dafa neex. Man daal li tax nit ñi xiiroo ko ŋaayoo daal jaaxal na ma. Yow jàmm ni mu neexee, am happiness legalize ni mu neexee, ngeen bëgg fee nekk tamit di xuloo. Àddina amul solo, bokk leen day ak baay. Eh la kama sàlla naaxiraatuy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay gën a remercier Matar Diop Suba Teel. Matar Diop Suba Teel, wax dëgg fa Yàlla, geste noble bi nga xamante ne moom la def, ba nga xamante ne invité nañu Zeyna boobu, journaliste boobu, mu ngi ciy wax wax ju rafet ndeysaan. Nee na Matar Diop Suba Teel du Waali rek lay la defal li, yàgg na ko defal ay artistes. Sénégal nag dañoo bàkkoo ñoom wax ju bon. Ñoom au lieu ñu remercier nit duñ ko def. Fi mu nekk nii li Matar defal nii Waali, gisagoo kenn ku génn wax ko de. Ay quelques personnes ngay génn wax ñu wax ko nii. Waaye bu fekkoon dañoo xeex ba dóorante ba tojante ay bopp, nga gis ku ne génn nag gàddu saw làmmiñ di duul di fen di sos rek. Waa jëf ju baax ji Matar def nag, génn leen ngeen wax ko. Kenn rek moom laa gis mu génn wax ko, mooy Zeyna, sama xarit bu baax boobu ndeysaan. Zeyna moomu ñu naan mook Arma xaw ma sax, man sax jéemoon naa ca wax sax, waaye man rëccu naa sax la ma ca waxoon, ndax kooku ku baax la. Zeyna moom ku baax la, wax dëgg fa Yàlla. Moom rek laa gis mu génn ne Matar Diop Subatel ku baax la. Gis nga nit bu defatee lu jar mu dégg daali témb ak daali tey ak daali masaaya, dee leen génn waxal ko ay xeetu baax baaxam. Fii mu nekk nii Matar ak Waali bu ñu fi génnoon ba xeex ba tojante ay bopp, kenn dootul dégg. Du ngeen may nit ñi jàmm, ngeen génn di ko kaa di ko détail. Kon kay yaa xayti mu laanaa bu Matar defee lu baax, jàppale waa Waali ci Adidas Arena bi ba mu paase, bu ngeen génnee ngeen mën koo wax.
Ne ko Matar Jaraboot, yàgg nga koo defal ay nit, yàgg ngaa jàppale ay nit, yàgg ngaa dimbali ay nit. Mu ngi nii jël Awa Ama mi nekkoon fii di xuloo rek yóbbu ko France. Fi mu nekk nii xale baa ngi liggéey di teral ndayam. Yooyu du ngeen ko wax, xeetu baax baax yooyu damay bëgg ngeen di ko wax, parce que loolu dafa baax. Nit buy def lu baax da nga koy wax, mais bul xaar ba mu xeex tojantey bët bopp wala mu defante fi lii. Matar sax naam moom du xeex du xuloo, ndax moom boolewul daraa ki wax te lu baax lu mu def nit ñaay génn sax nga koy dégg ci ñeneen, mais moom doo ko mës a dégg mu wax ko. Wax dëgg fa Yàlla, ah, nit ku baax nga. Te Sidi it nit ku baax la, ndax diyo bi nga xamante ne def na ko ak Waly ak diyo bi mu def ak njàpp, loolu dafa neex. Ah, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Wax dëgg fa Yàlla, juboo gi ñun dañ ci kontaan, am ci mbégte ak bànneex, parce que wax dëgg fa Yàlla lu dul jàmm jàmmaa ko gën. Te nee naa la loolu wax dëgg fa Yàlla dafa neex ba romb neex. En tout cas daal man del maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, surtout Matar Diop Subatel, maa ngi koy ñaanal jàmm ju bëri ak salaam. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan yàbbi naa la du ma lekkaat, yàbbi naa la du ma lekkaat. Góoru Sénégal, xoolaat leen seen bopp. Jigéen ju ngeen bàyyi day defarwaat ba jekk, ndax tee ngi mel ni jàmm jekk kaar, macha Allah, xale baa ngi tooy bay siit. Ah, xoolaat leen seen bopp. Yéen ku ngeen yor toroxal ko ba mu ne tot, du ngeen joxe dépense bu mat. Ay sàmba àllaar ngeen, da ngeen a bon, soxor, iñaan, iñañati. Góoru Sénégal laa leen di wax de, jigéen ju ngeen yor toroxal ko ba mu ne tot, du ngeen bëgg jàmm nit, du ngeen ko bëgg jàmm jigéen ba du ngeen ko bëgg. Muy wër di jaayantu lu mu jaay. Mais gis nga jigéen ju ci bàyyiwul di jaay sam njaay, jël xaalis ba di ko jox sa jëkkër. Gis nga góor moo dàqa wor ci àddina. Liggéey sab xaalis ba mu mat, amoo loo ciy def, dencoo ko pour sa njaboot, nga di ko neexalee góor, yaa ngi ci erreur, parce que góor ñi amuñu ngor te dañuy wore. Seetluwu leen góoru Sénégal, jigéen ju ñu bàyyi nga defarwaat ba jekk ba mel ni jàmm. Xoola ndaxte son bi car macha Allah, félicitation, li nga woy neex na, am na sens, ba pare sañse yi tegu na ci temps, am ngi style, macha Allah. Xale bi yaa ngi ci sa yoon, Yàlla bu la Yàlla dog nag, Yàlla bu la ndogaan dog. Yàlla moom fi mu nekk nii taal na la, Yàlla bu la ndogaan dog. Sénégal nag dañoo soxor, fi mu nekk nii la ñu commencé, waaw waaw, moo fi génnoon lii, dugg na fii, génn na fii. Ku baax nga, ku mën li ngay def, temps yi yaa ngi tegu ci temps, son bi neex na, am na sens. Ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la wax ne fi nga càpp sa loxo noonu am na soosu ndawal bu ko fa dindi. Bu la dara delloowaat te say boo demaatee lu gën a pire nga fay fekk. Góor ñi baaxuñu de, góoru sénégalais baaxul, mën tayor jigéen. Ay samba àllaar lañu, dañuy doxaan, ay bala puuti, ay maa ciipi. Bu guddee ñuy wendeelu, nobbuñu seen jabar yi, di wër di doxaan, loolu la ñu xam, wër di doxaan doon samba àllaar. Ndaxte fi nga nekk nii xaw ma ku la yor, mais baax na, yaa ngi woy muy neex, ngay sañse muy rafet, loo génnee nit ñi bëgg ko. Te boo bul booleeti daraa ki wax nag, bul def interview ba tudd ca kee moomu, parce que may bañ a tudd, bëgguma tooñ. Bul defaat interview bay wax ci ay waxam, waxal ci sa son bi ak li nga ñuy pareelaat, li war a génnaat, mu war a daal di rek neex. Waaye man mi tamit sama son ba war naa kaa dem woyi ji de. Ay man, Yàlla baax na. En tout cas xool leen sama waa ji Maria Sin may sa biiga, Maria Sin Mar mi ngi yor ay datam yu xeere, dat yoo xamante ne nañ ñëpp dem supporter ko. Cees kaay benn dëkk ñaari gaar war na faa ñëw. Dat yi mu yor bëri na de. Maria Sin may sa biiga, Maria Sin Mar, jàmm rek ngay am. Temps yii moom wax dëgg fa Yàlla, sa kaw chaîne baa ngi mel ni jàmm, fecc yaa ngi neex, gaa yaa ngi fecc. Ah, xaw ma jigéen ñi dañuy ñëwaat de, xaw ma, waaye fi mu nekk nii li ma gis nii de, ah, Yàlla baax na. Waaye nag namm nañ tamit ay lëmbalu Ndey Njaay de, ay lëmbalu ndiggu Ndey Njaay ak Awa Banaya, namm nañ leen, sama xarit yooyu, namm nañ leen, namm nañ leen, di ngeen ñëwaat. Damay ruube nii rek, man ruubekat laa de, bu leen dégg li may wax de. Waali bul dégg li may wax de, xam naa boo ma dégloo sax di nga ne kii saytaane la. Garaawul, yow da ngaa baax, yow da ngay baale, yow moom wax dëgg fa Yàlla nit ku baax nga te da ngay baale. Xam naa ne di nga leen baal, waaye boo leen baalee rek buñ ca delluwaat. Ah, nee naa la Pape Cheikh Diallo ak Kia Aidara ñu nga am complicité bu rëy ñoom ñaar, di waxtaan di suri. Pape Cheikh Diallo, collier yi ngay takk dama ko bëgg man, j'adore les colliers. En tout cas Pape Cheikh Diallo ngi kontaan. Gis nga nit boo ko bëggee, boo ko gisee rek da ngay kontaan xappi. Ay waay, nit ñi bàyyi leen nit ñi ñu sëy, bàyyi leen leen ñu ànd, bàyyi leen leen ñu am jàmm, bàyyi leen di xabtal couple yi, bàyyi leen gis couple bu rafet nga ne yow tey nga sotti fa saytaane rek muy jax-jaxi. Xam nga ne ñaan ñi boo liiree ci seen bët rek di nga xam ne ñii dañoo bëggante. Pape Cheikh Diallo ngi gis ki yaa kontaan ba xamul lu muy def.
Am complicité ak Kia Aidara. Kia nag dellul dellul kii, boo delluwul ak moom du baax de. Xale bu góor bi bëgg na la de, wax dëgg fa Yàlla, nii mu lay xoolee nii. Ah waa, Yàlla baax na nag. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, huître, moule, oursin. Bu leen fàttee seetaan sama vidéo ba mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw añ si Le Soleil chez Adam ca dexu Maam Sang ca Somone rek. Ngeen daal di ñëw rek di lekk seeni lekk yu neex, ñu leen koy servi rek, mu daal di neex a neex a neex. Nee naa la sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laa naa waru ko woon a am. Ah waa, ñaari xale yi nag, en tout cas ñi ma leen limbal de, Samba Ndox de, dégg gi mu dégg galañ. Ah, Yàlla baax na, doy na waar.